Bougane Gueye Dany.
Kooku xam nga dama ko tontu benn tontu boo xamante ni lu ma ci tegaat yàqu ko. Bougane Gueye Dany, dama ko tontu benn tontu boo xamante ni lu ma ci tegaat yàqu ko. Yaakaar naa mu ngi ci biir réseaux sociaux yi. Mais dama koy ñaanal Yàlla mu changer turam woowu muy turu gëm sa bopp. Gëm sa bopp baaxul, soxna si. Il fëgg dënnam naan dama gëm sama bopp. Xam nga lu arab yi wax? Daf ni ana ana laysa huwa. Kii fëgg dënnam naan man la, man la, man la, du yow, da ngaa juum. Kenn du wax gëm sa bopp. Xam nga looy wax? Xam sa bopp. Nit bu xamee boppam rek matal na lépp. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Koo xam sa bopp rek xam nga sa borom subhanahu wa taala. Foofu rek laay wax ak moom. Yeneen ya ca des wax naa ko ko ba pare. Mooy ni ki muy diirool mbagg di wuta diiroog moom, ñu naan woy. Léeg-léeg nga dem ci réseaux sociaux yi, nga gis koo xamante ni dafa bëgg nombre de vues, invité la, bu la invité ne waaw, Bougane de mu ngi opposé, moom mooy opposé wul Ousmane Sonko de. 10 ans laa la may.
Amee li muy def nii lan la aussi?
Lii du opposé, lii du opposé. Opposé, opposé, kuy opposé da nga koy wane. Lii nii. Dem Masaalikul Jinaan di fa xas jullit comme yow, di ko fa ŋàññi. Te booy seet ñi lay critiquer moo ëpp ñi lay encourager. Loolu du opposé. Opposé dëgg, da ngay dugg ci caayay Ousmane Sonko, nga xam ni lii dugg nga ko, ñu xam ni lii dugg nga ko. Waaye yow tey bu fekkee ni da nga may accuser loo xamante ni yow yaa ma ciy jiitu, yow ci ngay añe, ci ngay dépensé, ci ngay reere, ci ngay ndékkee, mais jaratu ko, parce que nit ñi dañ lay reetaan. Joni joni fi la la fekk di booba ñaataat nga am moom moytuwul sax mos nga ci def sa xaalis te doo ci jot. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni jaruñu ci jaaraat di ci tudd. Nañu may nit ñi jàmm. Ban télé nga fi njëkk a gis? Ban télé? Nga baal ma, ban télé nga fi njëkk a gis? Télé boobu taxaw ne kaay leen, kaay leen ngeen woote ma may leen xaalis. Yaa ngi fi wala biisu mu may seetaan, wala borom këram mu may seetaan. Ban télé moo fi njëkk a taxaw ci Sénégal ne kaay leen ngeen woote ma may leen 25 000? Soxna si, kooku fu mu jëlee la muy maye?
Ah, mais léegi télé yëpp a ngi koy def aussi.
Waaw, man da foofu laay ñëw. Dama ni ban télé nga fi njëkk a gis mu ne kaay leen ngeen woote ma may leen 25 000? Moom la moo jàngal nit ñi nu ñuy triandé nit ñi. Kaay leen ngeen woote ma may leen 25 000. Serveur vocal bi nga teg fa deux ou trois personnes, quatre personnes. Léegi nga ni ku woote bu ma la jotee dinaa la may 25 000 wala dinaa la may 50 000. Xam nga luy dugg ci serveur vocal bi? Maye woo dara. Xaalisu askan wi ngay xëcc ba pare wëlbatiku jël ci loola looy fayee say employé te daganul, ba pare nga jël ca 25 000 yooyu maye kenn wala ñaar ñi ñett woote. Ñun xam nañ nu mu demee avec la complicité de Sonatel, parce que appel yooyu c'est pas gratis. Kaay leen ngeen woote ma may leen 5000, ma may leen 25 000. Léegi man ma am benn sagaru 5000 francs boo xamante ni dugal naa ko crédit, na xaaral ma dem woote. Woote mu commencé tin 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 tin, xaaral kii am na ku muy jokkool, bu paree ñu jël la. Wala sax nga jot kenn mu ne la allo, waaw, léegi bul kii, bul coupé. Bul coupé la lay wax. Ki nekk ci serveur bi jël la, ki nekk ci plateau bi jël la. Nga nekk bul coupé jooju, bul coupé jooju, mu lay tegal musique, di la tegal musique ba nga jekk ba mu yàgg 5000 francs ba ne teet. Yow boo ko defee 1000 personnes def ko, astaghfirullah sax mën naa bañ a wax 1000 personnes, 200 personnes def ko. 5000 fois 200 ñaata la? Calculer nga xool.
Bëri na.
5000 fois 200, dimbale ma rek nga jox ma ko. Donc c'est des faits yoo xamante ni soxna si dalay leer nit ñi dañuy arnaquer askan wi, di leen yóbbu di jël seen xaalis di ko lekk ci lu dul yoon.
Mu nekk 1 million.
Mu nekk 1 million. Nga yëkkati ñaari, nga yëkkati ca 50 000 wala 100 000 may quatre personnes, doo ko weesu. Quatre personnes mooy ñaata? Boo ko moyee ci 1 million, lu cay des? Du des 900 000. 900 000 yooyu foo koy dugal? Ak di def plateau nii di woo waykat yi, gàmmukat yi ak tàggukat rasulaay, c'est bien pour nit ñi xam kan mooy yonent bi. Mais da ngay toog ñu ne la diw may naa la terrain, diw may naa la terrain, diw may naa la 1 million, ba muy mat 10 millions, fu muy mujj?
Ah, mais moom wax na boppam, nee na sàcc ko gënal wax lu dul dëgg.
Waa, sàcc ko gënal wax lu sàcc nag, li ko laytaaye mooy wax lu dul dëgg, parce que da nga ni kaay leen woote ma may leen 25 000, mais wax nga lu dul dëgg. Da nga naan kaay leen jox ma seen xaalis, ma yëkkati ci 25 000 ñeenti nit may ko ci, may leen ko ci. Kon sàcc am na, fen am na, sàcc am na, wax lu dul dëgg am na, wor. Mu nekk ñetti yonent bi gënoon a bañ ci àdduna, muy jikkoy naa fekk bu wax ak yow wor la ci wax. Boo ko wóoloo ba dénk ko, yëkkati xaalis nit ñi encaissé ko, nga wor leen. Looloo fi nekk di. Am na yoo xamante ni bugguñu ci sori, soxna si.
Voilà, mu mel ni loolu yëpp, coow loolu, est-ce que nekkul mbirum fiscalité bi aussi moom moo ko jur?
Waa, xam nga dama doon daaneel, da ngaa jéggi Maïmouna Ndour. Maïmouna Ndour ndeysaan da dafa di jigéen, te man da parfois ndeysaan du ma bëgg jëm ci jigéen di wax yenn yi, waaye xam naa ni njuumte am na goo xamante ni buñ ko waxoon tey jii dootu ca delluwaat. Yooyu muy wax ne way mënoo ñoo napp. Ousmane Sonko bëri yërmande ci jigéen.
Ah, mais li wax ji dafa mel ni ñu bëri dañ ko jàppe ay menaces.
Ousmane Sonko bëri, mais menace la, c'est normal, parce que dañoo yor alalu askan wi dëgg ci pendant des années ne duñ ko fay. Ñaara anama am. Xupp mooy menace, xupp. Mais soxna si, dagan na ki yor alalu askan bañ ko joxe nga xupp ko. Yàlla xam nga lu mu njëkke waar. Boo dëgëree bopp ñu ne nañ la xupp, buñ la xuppee nga dëgër bopp, mu ne nag cravache dal. Mais lii moo fi nekk, leneen nekku fi, soxna si. Nañu jàppee ni Ousmane da leen di xupp. Da leen di xupp, d'accord naa à 100% ni da leen di xupp, mais c'est normal, parce que moom moo taxaw taxawaayu xuppu sénégalais yi.
Te xupp bi avertissement la.
Mais waxuma avertissement, même bu dul avertissement, xaaral. Dinaa la waxal benn affaire. Du ministre bi mu ngi corriger ñi nga xamante ni ay maison de presse la ñoo xamante ni jaar nañ yoon wala jaaruñu yoon. Ba ñu paree ci loolu, buñ ci paree danañu xam ñi nga xamante ni ay lobby lañ yoo xamante ni dañu teg pour déstabiliser réew mi, te loolu duñ ko seetaan. Nañ ko jàppee menace. Menace moom mooy tekki ci wolof xupp, mooy tekki artu. Dafa yore, dafa tiim, dafa xam, dafa am lu tax mu leen di menacer ne bu ngeen ko fayul, bu soobee Yàlla danañ ko digaale ak yéen. Ana ñi ñu fi tëj seen compte? Te nag dégg naa ci benn jigéen de mu ne moom mi ñu wax ni fiscalu 2 milliards la yore, yaakaar naa ni mu ngi jaar ci suuf di jéem a négocier, xam nu muy def. Loolu moo gën a yomb. Yore nga 2 milliards, bu fekkee ni nee nga ci 5 ans yi wala boog xawma ci 5 ans, xawma ci ñaata at, def nga 1000 milliards. Moo ko wax may dégg, def nga 1000 milliards. Mais fexeel yi 1000 milliards yooyu nga génne benn 1 milliard boo xamante ni yaa xayti da nga koy fay, ñu defal la moratoire. Beneen 1 milliard bi nga seet noo koy fay. Jàmm na ñooy, te foofu lay mujj. Cool yëpp foofu lay mujj. Nañuy aavale ni rek di wax, mais du mujj fu dul foofu. Ousmane moo am sañ-sañu jël seen fit, parce que réew mi dañ ko fekk muy jeng di waaj a daanu. Bu amul fu lay jël fit, jël yat, jëflante koog ñi koy daaneel, réew mi du jubbantiku. Te ñi koy daaneel mooy ñi yore impôt bañ koo fay. Danañ ko fay. Da ngaa gën jaaykatu caaf bi fii, ah, da ngaa gën jaaykatu fonde bi nga xamante ni day toog ba ngoon jël métis la, xaw ma métis lañ koy tuddee, ñuy boole fonde ak ngalax di ko naan, te kooku di ñu koy fay juuti. Da ngaa gën kiy jaay banaana te toog ci taabal ji. Da nga gën ki nga xamante ni day yenu gerteem, gerte caafam di ko jaay, ñu dab ko daggal ko koy juuti 100 francs. Yow nga yore loo xamante ni yow say impôt employé sax ci boppam la Yàlla xam doy na. Mais quand même, soxna si, nañu arrêté. Dañ koy fay, dañ koy fay. Te maa ngi lancé appel le premier ministre, président Ousmane Sonko. Man de su ma sañoon, xeex bi da koy bàyyi ak ñun.
Mooy population sénégalaise.
Jeex na, na ko bàyyi ak ñun. Ñun am nañu jot, am nañu argument yu doy sëkk, am nañu làmmiñ woo xamante ni làmmiñ mënta lekk moroomam te togguñu ko. Danañ ko digaale ak ñoom ba mu saf-saf, luñ ci góobe ñu gar ko ci. Man maa ngi koy ñaan loolu. De grâce, monsieur le premier ministre, may ñu loolu. Maa ngi la koy ñaan ci kanamu caméra bi. Bii su na nga ko transmettre ba mu jot ko. Yow li nga war a def di ko xëy di def nekk ca ñun. Ñun ñooy ñi nga xamante ni ñun ñooy askan wi jóg. Lépp loo xamante ni nar nañ ko taxaw teg ko ci sa kaw, te ñu xam ni yow da nga symboliser ñaar: nekk institution ba pare nag nekk chef de parti.
Bu ñu la bëggee woo ci terrain politique, nañu xaar ba politique jot ñu woo la ci terrain politique. Mais li nga xamante ne institution la, ñu bëgg ci jaar di la bët, su boobaa bàyyi leen ak ñun, danañ jëflante ak ñoom. Man loolu rek laa lay ñaan. Te le chien aboie, la caravane passe.
Voilà, ba tey ci actualité bi rek, imam, mu mel ni wax nañ ko sànq, dañuy wax ci li nga xamante ne ni moo jëm.